Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar, di leen wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndiaye mi nga xamante ni moom moo fi jigéen, nekkoon artiste, nekkoon comédien, di feebar bi nga xamante ni tëraloon na ko ay weer. Alors bu ñu ñëwee laajte ñi nga xamante ni ñoom la dëkkal, ñi ko gën a jege sax newoon nañ Ndiaye amoon na ngor bi nga xamante ni musaan feebar du bëgg kenn ku ko jàppale ci wàllu ndimbal. Duñ defee loolu ànd ak Ali dugg laaj ñi nga xamante ni ñoom la daan bokk ak liggéey bi, mbokk artiste comédien bi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa famem, ku ci mel ni ay yaayam ak ay rakam ak ñooñu. Ali, ñu dugg xool gaar.
Maa ngi leen di fay Feeling Dakar, di leen ziar, di vraiment bokk ak yéen naqar bi, ndax li dal tey Sénégal, defe naa ne ci ñun ñëpp la dal, muy le monde de la presse, muy acteurs culturels yi, muy tarixa yi. Ndax Ndiaye, ku ko xam xam ne nitu Sénégal la woon. Damay faral di wax genre Ndiaye yi sax mooy ñi nga xamante ne bu ñu guddee fan lool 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 du yàgg. Xam nga lu tax? Parce que ñoom defuñu dara muy dara. Boo xoolee, ñëpp lañu yemale woon. Parce que Ndiaye, da ngay xam, da ngay xool nit ki, xam ne ki nitu àjjana la, koo xamante ne boo ko gisee bëñ ngay njëkk a seen wala mu woyal la. Bi ma yégee feebaram bi, dama dem këram seeti ko ci koor gi, parce que dama ko njëkk a woo pour wan na la dafa diiñ, maanaam ci dignité la génne àdduna. Ndiaye feebar na, mais boo ko woowee dalay woyal. Saa yi ma ko woowee daf may sikkaral. Xam na ne man taalibe Baay laa, daf may sikkaral, woyal ma woy yu neex ba pare, pour wan ne dara jotu ko quoi. Mais boo demee ba tiim ko, da nga naan kii du moo doon ki doon way léegi, ndax ni mu meloon ci sonn, ah, mais ànd ak dignité am. Man bi ma demee ba tiim ko, wax dëgg Yàlla, li jóge ci man dafa bëri. Moo tax après ci laa jël sama responsabilité, parce que ñu bëri ci man lañ yégée ne Ndiaye feebar na. Dañ jàppoon dafa nekk congé, ñu jàppoon dafa voyagé. Bi ma nee ba gis ko ci koor gi laa ne man dinaa ci def li ma ci war man pour yëgal nit ñi ne Ndiaye mi feebar na. Artistes yu bëree bëree bëri ci man lañ yégée ne Ndiaye feebar na, wala ba bu ñu ko yëgee aussi dañ jàppoon ne xëy na feebar bu garaawul la. Mais bi ma ci waxee la ñu xam ne lii c'est sérieux. Ci la ko après site yu bëri reprendre, ñu bëri di ci wax. Man leen nañ ko jàppale te ñaanal ko, parce que Ndiaye gor la woon boo xamante ne bëggul woon sax ku wax feebaram bi, bëggul woon ku ko ñaanal ndimbal. Mais dama ne ko man li may def ni man la concerné, concerné wul télé bi ma nekk wala sa télé bi nga nekkoon. Après sax am na ay retour, ay waa télé bi ñu ci bëri woo nañ ma, non vraiment ñu ngi koy taxawu, lii xam nga na man la loolu yëpp dëgg la, c'est bien. Mais man li may def ni man la concerné, parce que Ndiaye du télé moo ñu boole. Ndiaye dañu bokk daje ci benn milieu, dem ba xamante, miinante, di séq ay waxtaan yoo xamante ne jëmul sax ci waxtaanu télé. Donc kooku bu ngeen nee ba séq loolu, am na loo xam bu ko dalee yow doo ci xool télé bi, mais sa diggante moom ngay xool. Ci laa ci def sama discours boobu ma ci defoon. Après ñëpp reprendre ko. Ba démb samedi bi rek maa ngi dajeeg benn xaritam, ma naan ko Ndiaye mbaam mu ngi tane, parce que maa ngi koy wooni sax mais munu ma ko jot téléphone. Mu ne ma munul jël téléphone parce que mu ngi clinique ba léegi. Opéré nañ ko mais mu ngi clinique. Dimanche bi démb maam ku ma ci waxtaan, man leen Ndiaye sonn na lool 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 lool, parce que bu fekkoon feebar bi xawoon na tane sax dina mën a génn clinique ñëw fi nga xamante ne moom mooy këram. Mais comme ma nga clinique ba léegi, ça veut dire que kon daf ko sonal. Waxoon nañ sa affaire voyage après, waaw, mais il paraît ci li ma dégg après biñ ko bëggee yóbbu Amérique, waa TFM, passeport am bi lañ ne moo jeexoon période boobu, donc pour mu renouveler ko c'était un peu trop tard quoi.
Ñu lay jaajëfal, seede yi rafet na, macha Allah.
Jërë ngeen jëf, di ko ñaanal rek, di ko ñaanal te di ko jaal aussi sa famille, rawatina soxnaam ñi nga xamante ne xam naa ne dina am lu ko métti lool, ah, mais elle a été toujours aussi brave ci côté boobu. Sa jëkkër dem ba nekk situation boobu, nga toog di ko soutenir, dematoo fenn, xëyatoo, liggéeyatoo. Donc moom aussi dañ koy wax bravo et puis di ko wax Yàlla na ko Yàlla jàppale, may ko xolu muñ. Ndiaye nag sunu Ndiaye la woon, Yàlla na ko Yàlla xaaree aljana. Personnellement man sama xarit la woon, parce que dañ naan waxtaan ci lu bëri lu bokkul ak sax mbirum média. Di kontaan ci waa Feeling Dakar yëpp.
Waaw, mbokk mi, maa ngi lay delloo ziar.
Alors ñu gën la xamee ci Ndiaye, ngeen daan ànd daan liggéey. Tey naka bu tiis bi tegu ci yéen, mën naa ne ci Sénégal yëpp la tegu, buñ ko yëgee naka la la di dikkee?
Waaw, mu nekk tiis bu doy waar bu dal suñu kaw. Di Loo xam ni mën naa ne que du ñun rek ñoo ko ñàkk, mais Sénégal gépp ñoo ko ñàkk, mais àdduna bi yëpp ñoo ko ñàkk aussi. Di wax rek ni ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ni moom la dara teewul, Yàlla na ko Yàlla jéggal te xaare ko àjjana. Waaye daal tey moom li ñu dal moom vraiment nekk na loo xam ne moom metti na ci xol lool, metti na lool.
Alors mu tëddoon feebar presque ay mois, ñu doon laaj tey yan seede nga ñu mën a defal ci bi ginnaaw bi nga xamante ni feebar bi daaneloon na.
Waaw, borom ngor la, dafa am jom, gore. Jaay dafa gore ba xëy wuy ji borom. Ndax tëdd bi, feebar bi li muy yàgg-yàgg, soo ñëwee sax moom mooy dalal sa xel, di waxtaan ak yow. Man damay ñëw mu may tooñ, ma ne ko yow toppal fële, ñuy tooñante ci feebar bi nii. Vraiment doo foog ni sax waaw lu mel nii dina ko dal, doo ko foog. Parce que li muy feebar feebar ñu ngi ànd ak courage am, ànd ak ngëmam, ànd ak nag waaw di ànd ak daal ngëm goo xam ni man daf ma yéemoon sax, sérieusement parlé.
Kañ ngeen mujjee déggee yéen ñaar?
Barki dem rek laa fa jóge. Bi ma demee fekk ko fa ba tey suba maa ngi woote rakk ji naan ko neen sawaay dama ko namm, maa ngi fay ñëw ci ngoon gi, tey ci ngoon gi laa fa naroon dem. Far jekki-jekki sama téléphone sonné, am ko ni ma sawaay li may dégg dëgg la. Ma ne ko looy dégg? Njaay dafa gaañ. Ma ne ko bàyyi leen ñi ngeen di def, bàyyi leen inde ngeen commencé kii téléphone yi nag commencé na. Ma ne kon lii lu sérieux la. Ma woo rakk ji ni ko waaye yow man li may dégg nu mu demee noonu? Mu ne ma man it eggaguma fële, xaw ma lu xew. Bi mu àggee ay 5 minutes 10 minutes yooyu ma woo ko, ni ma sérieusement parlé sa waay, mu ne ma sa waay ji jóge na fi. Mu mel ne nag dañ maa yenn àdduna ak li ci biiram. Vraiment mu nekk bis bu metti tey, bis bu tiis tey. Waaye nag am nañ yaakaar ci moom, ndax jullit la woon, taalibe la woon, nit ku baax la woon. Xolam moom xolam bu set moom maa ngi ñaan Yàlla képp kuy dox ci àdduna nga am xol bu njaayam, mooy xol bu set, xol bu rafet, yéene ñëpp jàmm, bëgg ñëpp. Waaw, donc daal loolu moom gis nañ ko ci moom.
Waaw, xam nga moom koo nekkal mu dem, bu la ko waxee dina la metti, parce que dee moom du lu nit di foog ci nit, du lu nit di yaakaar ci nit. Mais nag bu loolu lépp weesoo, ay jullit lañ, dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Defal ko li nit di defal mbokkam, mooy ñëw taxawu ko, denc ko bu subaak jàmm, après ñaanal ko Yàlla, jaajjaat ci suñu bopp, xool li nu manqué ñu mottali ko ci demam bi.
Yan seede nga ñu mën a defal ci moom?
Waaw, baax, parce que boo nee artiste rek wax ko baax, ndax koo xamante ni concentration am yëpp mooy nan laay def ba bégal askan mu nekkoon ci koo xam ne macha Allah ku ci Yàlla may la, ndax nekkoon na ci ku ci am talent, bari ci ay facettes te yéene woon ko nit ñi. Njaay du rek nit ñi lay reeloo, mais même ay artiste comédien bu dajeek ñoom day ree ak ñoom, yor xol bu rafet. Di ko jaal tamit Kouthia Abou Bilal, di ko jaal ñëpp rek, ñëpp ko bokk, ku ne mën na ko jaal sa morom. Lenn moo ci des te am solo mooy ñaanal ko Yàlla. Képp ku seetaan vidéo bi na nga ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, barzaq di noppalukaayam, barke yonent bi.
Sore nañu. Wax dëgg Yàlla dafa feebaroon, feebar bi yàgg na, mu ngi ko tëral, waaye ñu ngi ci doon sant Yàlla, di ci am yaakaar. Tey bu demee nii da ngay xam ne lépp mbiru sunu borom la, ndax Yàlla moo nu ko joxoon waaye moo ko jëlaat. Waaye daal di la xamal ni kenn la ci ñun, di nit ku dëggu, di nit koo xamante ni boo ko gisee ay bëñam nga njëkk a séen. Njaay ay waye ko gënal lu mën a am, barke yonent bi. Moom bu nee der artiste seen biir lay way, barke El Hadj Malick. Man bokk naa ci ñi nga xamante ne nii sama ñëw TFM donte ko dama ñëw di animé, def animation King FM, mais dana ñëw ci hall bi, mi ne ma caama, mi ne ma naa, mi ne ma ji bàyyil foofu nga wax Ndiaga Ndour mu indi la fii nga xamante ni nii mooy ci télé bi, nga ñëw ci télé bi. Yàlla mi dara teewul ñu gisante Kouthia, mi ne ma carrément ñëwal nga commencé ci télé bi. Bon, ci fin carrière am ci Kouthia fa la ma fekk. Ñu dund fa nag loo xamante ne ni wax dëgg Yàlla, après sax daa dem ba mujj gi ñuy dund leneen lu bokkul ak théâtre. Yàlla seede na ko. Ndiaye mun naa ni bëri na ci ay samedi yoo xamante ni nii sama kër na nan reeree, nan wut plat yi ginaar nan amoon boo xamante ni nii ñun daa woon jaay, dañuy jël rek chaque samedi ñu dem kër ga defar ay ginaar toog reeree ko, man ak moom ak sëriñ yoon ak ñeneen. Mais Yàlla na ko Yàlla yërëm, barke yonent bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey boo gisee artistes yi ñu comporté woo, nga xam ne ku jege seen xol ñàkk nañ ko, ñàkk nañ koo xamante ni nii wax dëgg Yàlla kenn la ci ñun. Waaye lii rek ba pare dañ ciy gisaat leneen, ngëm Yàlla gi, ndax ba mu feebaree bëggul kenn yëg ko, bëggul kenn yëg ko. Amul kenn ku tax sañ a taxaw ne Njaay yónni na ma pour ma ñaanal ko ndimbal, barke yonent bi amul.
Boo ko waxee sax da naan non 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 non, bàyyi kanu Ndiaye kanu woo siti yi ñu kii mu ne bàyyi loolu. Boo déggante ak moom téléphone da nga naan kii dara dalu ko. Barke Seydina Muhammad da nga naan non kon kii mi ngi si jàmm, waaye boo ñëwee ba tiim ko di nga xam ne kii ak feebar nga ci moom. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexanu ci barke Seydina Muhammad. Ña muy fekki wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen Yàlla boole yóbbu Firdawsi ci barke Yonent bi. Mais Yves daal ñàkk nañu koo xamante ni nii wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla sori na lool suñu biir xol bi, sori na lool suñu biir xol bi Yves.
Waaw, mais li ñuy wax rek mooy ñun ñëpp ci lii la ñuy jaar. Biñ ko yëgee it doon na loo xam ne tiis na ci ñun, doon na loo xam ne metti na ci ñun, mais ñun ñëpp ay jullit lañ, ñi nga xam ne ci Yàlla lañ jóge woon, fa la ñuy delluwaat. Bakkan bu ñoom dund di nga ñam dee. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla biñ ko yëgee it dañoo mujj delloo suñu xel ci Yàlla rek, xam ne tamit lu war a am la. Di wax ne Njaay nit ku baax la, nit la koo xam ne foo ko gis wax dëgg Yàlla ay bëñam ngay gis, kafam ngay gis, reeyam ngay gis. Xam nga ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko malaaka yërmande teeru. Waaw, wax dëgg Yàlla daal liñ ciy wax daal mu gudd mu gàtt daal mooy ñaanal ko Yàlla xare ko aljana. Waaw, di leen wax ne it yéen it ñu ngi leen koy jaale, ndax ñun ak yéen wax dëgg Yàlla kenn mënul dem bàyyi sa morom. Ñu ngi leen koy jaale yéen it comme ni ngeen ñu ko jaalee. Waaw.
Waaw, ñu ngi koy jaale Sénégal gi yëpp, di ko jaale àdduna bi yëpp, di ko wax Njaay moom du Njaay artiste yi kese, Njaay àdduna bi la. Donc bi ñu ko yëgee comme ni jaamu bu yëg li xew rek, koo xamante ni Yàlla ko jëloon moo ko jëlaat. Loolu moom dañuy def lu dul delloo lépp ci loxo Yàlla rek, waaw.
Alors ñu gisoon que ni dafa am feebar bi nga xamante ne yàgg na koo tëral, ñu doon laaj tey jii ban témoin lañ mën nga ñu mën a defal ki nga xamante ni moom mooy Ndiaye.
Waaw, Njaay feebaram moom boo demul ci moom doo xam ne dafa feebar. Te feebar la, feebar bu métti la yoroon, mais bu lay woo téléphone doo xam ne dafa feebar ndax ngoreem, bu lay woo téléphone doo xam lan moo ko dal ndax jàmbaaram, bu lay woo téléphone doo xam lan moo xew biir këram ndax ni ma ko mën a waxee rek gore gore na ba dee daal. Waaw, ñaanu kenn audience pour faj ko, di ñaanu kenn ndimbal ba Yàlla jële ko fi, kon sant Yàlla la ñuy def.
Yan seede nga ñu mën a defal ci moom?
Njaay ku baax la rek, ku jullite, koo xamante ni man tey xaw ma ban tarixa la bokk, tey laay doog a xam ne murit la, parce que tarixa yëpp la boole. Njaay day way way tijaan, day way way murit, day way wayu labbe, lépp lay way. Donc bu ngeen tasee du xam, du ràññatle kii lii la, kii lii la. Ñëpp lay boole, xam ne ay jullit ñoo tase, ay jaamu Yàlla ñoo tase, ay artiste ñoo tase, mu def yëfi artiste. Tey Njaay boo ko xamulee ci benn milieu sax da nga naan dafa ñàkk fayda, parce que doo bëgg kenn mer, du bëgg kenn mer. Day ambiance bu bañ fay jógee. Bu fekkee dañ dem benn bërëb ñu am xaalis da koy séddale toog. Waaw, loolu moom yàgg na koo def. Ak fépp foo xamante ne yaakaar bu fa artiste ba demee aajoom faju dina la fa jéem a yóbbu. Loolu moo doon jukko Njaay.
Macha Allah, ñu lay jaajëfal, seere yi rafet na, macha Allah.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi koy jaale Sénégal gépp nag, ñu ngi koy jaale Sénégal di wax yal na ko Yàlla suñu borom xaare àjjana incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.